Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen. Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu.
Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Ah, yéen a nga ca jàkkaarloog njiitu réew mi Macky Sall ak ministre mi démb ca conseil des ministres bi. Saful, neexul, seddul. Bés bi la journée, Macky Sall kay rafetlu na doxalinu élection ci Sénégal ba noppi di sàkku ci jëwri gu ñu dénk wala biir mee kaaraange gi, Félix Antoine Diome, mu def xayma gu rëy ci élection locale yu ñu génn ba noppi remercier leen ñoom ñëpp ginnaaw taxawaay bi nga xam ne amee woon na ko ci réewum Sénégal. Yëglekaay groupe E-Media bi ne Macky Sall kay, njiitu réew mi, nee na la muy xaar mooy résultat yi yëpp wadd ngir mu daaneel gouvernement bi, samp beneen bu yees, ginnaaw duma yi nga xam ne duma nañ ko gaayam ci élection locale yi ñu génn. Enquête ne lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg, njiitu réew mi Macky Sall mënta ñàkk dage bopp ci gouvernement bu yees wu ñuy séntu ci réew mi, ginnaaw gaay yi nga xam ne dañ leen duma ba ñu tëddal seen bopp ci élection locale yi ñu génn. Ndaxte moom Macky Sall, yëglekaay bi ne wax na gaay mi yëpp nañu waajal, ndax ci daaneel gouvernement bi la ñu jëm, samp beneen wu yees, ndax moom Macky Sall amul lu ko neex ci élection locale yi ñu génn ci réew mi. L'Observateur ne ginnaaw fëgg yi ñu leen fëgg, moom Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi ñu génn, nee na nag ministre mi dañu waaye seen bopp wala boog seen mbokk waajal leen, ndax ci daaneel gouvernement bi la jëm. Ñu dem ci lee fa fekk ko fa moom Macky Sall njiitu réew mi. Yéeglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall ñàkk na Ndakaaru, njiitu réew mi Macky Sall ñàkk na Ziguinchor, njiitu réew mi Macky Sall ñàkk na Kaolack, moom njiitu réew mi Macky Sall ñàkk na Tivaouane, njiitu réew mi Macky Sall ñàkk na Touba, njiitu réew mi Macky Sall ñàkk Diourbel, njiitu réew mi Macky Sall ñàkk Mbacké, njiitu réew mi Macky Sall ñàkk Yoff. Yéeglekaay bi ne ndax moom Macky Sall njiitu réew mi, nguuram gi daa tàmbalee suux ko ci jëm ci jeex. L'info ne soo leen bëggee dégg-dégg daal, xam leen ni bukki bu maatoon bàyyi Karim Wade, Abdoulaye Wade mooy yor bàyyi Amadou mii di Macky Sall. Yéeglekaay bi ne fa ñu ndullee gaay moom Macky Sall ak élection yi teru ci réew mi, daanaka mu ngi suñu tànk, ndax léegi mu yegsi te léegi nag wàccaay daal xaju fi. Taskanu Sénégal gépp yeewu nañu, ndax kenn mënu leen jënd, ndaxte gaay yi dañuy encaissé sa xaalis lekk ko ba noppi, bésub élection ñu tànn ka leen neex. Laas ne waaye yeewi kay waxtu yi ñëw moomee fa, ndaxte gaay yi Khalifa Sall, Ousmane Sonko ñoo teg loxo ca Kër Massar Nord, teg loxo ca Kër Massar Sud ak ci département bi. Walf Fadjri ne ginnaaw jëlu Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi ñu génn, soxi tàmbali na takarnaase ci kaw Mahmoud Saleh, ndaxte gaay yi jël nañu lépp xëpp ko ko, waxtu wi daal tama ëpp na koy buum. Source ne yoru ni Ahmed Aïdara ci maire bu Guédiawaye daal naruta sedd mukk, ndaxte Racine Talla nee na duñ ko may lenn, ndax safara dëgg na la ñu fas yéene sotti ci kawam ak ñi mu àndal ci boppu mairie bu Guédiawaye, ndaxte nee nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo am majorité ca Guédiawaye. Adja Rougui Bousso, responsable APR, ci Le Témoin ni gars yi Macky Sall lu ñu wax dëgg, rax ci dolli fuuy nañu yëg seen bopp, loolee waral jëliwuñu leen fëgg ci élection locale yi ñu génn. Ñu génn ci Le Témoin, dem ci La Tribune. Yëglekaay bi ne Serigne Fallou Mbacké nee na Abdou Lahad Ka na tekki na mbol tànkam, ndaxte nee na li am barki Dembo Ndiaye ci élection yi ci Touba mooy firnde ni askanu Touba gépp war nañ ko gannaaw, ndax bëggatuñ ko, ginnaaw bulletin blanc yi doon jaba jonge ci dëkk bu tedd ba Touba. Vox Populi ne candidat Yewwi ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar jafal nañu xali ba noppi teral seenu kàddu, ndaxte docteur Omar Diagne, Birame Souleye Diop ak docteur Mamadou Djité, ñoom ñëpp nee nañu seen ndam li daal duñu nangu mu ko fokkati, ba noppi di yëglu ci kanamu askanu Sénégal gépp, ndaxte ñoom waa Yewwi ñi Yewwi waa Thiès nee nañu gaay dañu bëgg a fokkati ndam li seen yokkute nag, loolee duñ ko nangu mukk muy am ci Sénégal. Docteur Babacar Diop ci Vox Populi ni bu dee gaay dañoo bëgg a fokkati ndam li seen kaw ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, la ñu gisoon ci weeru mars atum 2020, la ñu gisoon ci weeru mars atum 2021, ne leen bir ni mën na xewaat ci réewum Sénégal, wala bokk lu ko raw moo fi am, ndaxte nee nañu ndam li ñu am ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar nañ leen ko jox, lu ko mooy nag réew mi ci tàkk la jëm. Docteur Ousmane Diagne ne gaay yi nag noppi nañu te lépp lu mu laaj dinañ ko def, bu laajee sax seen bakkan ñu teg ko ci, dinañ jaay gaay seen bakkan ngir seen ndam li ñu jox leen ko ba mu jeex tàkk ci Thiès kaay gën a dëkk ñaari gaar. Birame Souleye Diop ne xam nañu gaay li ñuy yoot, ndaxte barki de moo Njaay gis nañu benn oto bu weex tàll yàpp juróom-ñaari nit, ñoom ñëpp jóge Ndakaaru dikk fii ci Thiès kaay, te nag la ñuy waajal xam nañ ko, waaye na leen leen seen bëgg-bëgg bi daal du antu. Docteur Mamadou Jiite ne gaay seen xel la ñuy foowee, ndax ndam lu ñu am ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar du ñu nangu mukk ku ko xajamal, waxuma la ku koy foqati. La Tribune nañu fowul dëgg kay mooy waa Gëm Sa Bopp, ndaxte nee nañu waa nguur gee ngi def seen kem kattan ngir foqati ndam li seen yokk ci Médina ak ca Tëngéej, dëkk Maam Kumba Lamb. Bés bi ne ki am ndam dëgg kay ci élection locale du kenn ku dul Khalifa Ababacar Sall, meerum Dakar boo woon. Bamba Fall ma nekkoon gënub émission ndaari ci ITV moo ko xamle, ndaxte nee na moom Khalifa Sall, meerum Dakar boo woon, gaay mi ñoo gagné ci élection yi ci gox yi yëpp ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Grand Place ne juróom-ñaari ministre lañu wulli wulli yu metti ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ci élection locale yi ñu génn. Kakatar ne lan mooy ëllëgu Abdoulaye Diouf Sarr ginnaaw ndulli yuñ ko ndulli ci Yoff ba ci Ndakaaru wër nga këpp, capitale bu Sénégal. Yëglekaay beneen njiitu Conseil économique, social et environnemental ak njiitu Haut Conseil des collectivités territoriales, ñoom ñaar ñëpp seen siège ngi yànq, ndax boobu mooy Macky Sall njiitu réew mi ci tëbal leen la jëm. Yëglekaay bi ne ca Grand Dakar, Ndeye Saly Diop Dieng dañ ko jàpp loxo ci poos, ndaxte nee na ndam li nga xam ne.
Ne Jean Baptiste Diouf am na ko ci élection locale yu génn, ndam li lépp mooma. Yëglekaay bi ne ko déet, ndaxte ndam li kay bu amee, ginnaaw Yàlla lañ ko sante docteur Sène, ndaxte coow li lépp mooma. Réew mi quotidien ne coowal borom ñaari turi ci réewum Sénégal daal jeexul, ndaxte ginnaaw député yi lankee ba tëdd ci naaj bi ne duñu voté projet de loi bi, Macky Sall ki gaayam, réew mi quotidien lañ leen toppee mooy war askanu Sénégal gépp. Libération ne Dieynaba Ndiaye nag ci guddi gu ba setagul la nekk, ginnaaw kër gu ñu taaloon ci élection locale yi ca Kër Massar. Yëglekaay bi ne responsable Gëm Sa Bopp bi nag yoon ci mbirim la nekk, te boo mooy le mandat de dépôt la koy fëgg. Source A ne TER bi ñu inauguré barki Dembo Ndiaye, waxtu wi demul dikkul, daa pan, donte lu ëpp 1 milliard sunu koppar dugal nañ ko barki démb ci inauguration bi. Yëglekaay bi ne TER bi nag mel na ni dal bër bu ñu teg ci jant, ndax nag yaakaar gi ci amoon lépp ma ngay tas saka naax saay. Source A ne ndaxte TER bi yéex na, TER bi pan yaa ngi mel ni tulleeg male, te li ci gën a doy waar, barki Dembo Ndiaye dañ ko arrêté ci Yëmbal. Ñu bàkku jëm ci làmb ji suñu làmb. Yëglekaay bi ne Tyson, borom écurie Bul Faale, ndax li mu def ci làmb ji dina amati mbër bu ko gaaw a defati ci réew mi, ginnaaw 4 at yi nga xam ne def na ko dégg roi des arènes ci làmb Sénégal. Le Soleil ne Sénégalais yi ci réew mi dañoo xàppati seen juróom benneelu plan d'action. Loolee soob ñàng meeg ñàngar mi ci jafe-jafe gu taar ba noppi tey la ëllëgu ndaw yi, ndaxte nee na elu seen bopp xamuñu fuy teg seen tànk, seen ëllëg dara leeru ci. Lii lépp tax ba ñoom ñëpp waxtu wi dañoo tiit, jaaxle, janaxe teg ci, ndax seen ëllëg mooy bëgg a takk suuf. Mais da ngay seet loolu rek.
Gaay nan sant Seex Saaliw, moom mi tax tey nu am xéewalo mooy.
Boutique yu Xelkom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelkom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25.
Nan sant nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo. Sant nan sant nan sant.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.